Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob Nafio.
Jokka njël yàlla mbin namoon nañ la indi loo xaang.
Acca, kon nag mu mel ni yegsi nañu ci li ci yéenekaay li gën a fës ci bopp yéenekaay ñu xëyandoo tey ji.
Ma ngoog, ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien mi xëyee tey Transgambienne, jafe-jafe yi am ci frontière u Gambie. Yéen kaa bi gis ne transport bu Sénégal mujjee na fa sëngéem, ndax booba léegi daanaka semaine a ngi nii woto demul dikkul, ay camion bus yoo xamante ne jóge nañ fa war a ñëw si Sénégal wala war a dugg ca Gambie. Daanaka douane bu Gambie dafa teg ci seen ndodd payoor gu toll ci 16 000 francs. Loolee nag la ñu gis ne dëppootul ak yoon, ba tax na diggante ga tàmbale na ñagas ci wàllu transport. Walf Quotidien moo ñu ko yëggee, diggante gi ñagas na lool diggante nguurug Bassirou Diomaye Faye ak presse bu Sénégal, ba tax na presse gi daanaka ci dee la jëm. Yéen cabinet éditorial bu mag moom la taskatu xibaar yi xëy amal, jàpp ne ëllëg ci talaata ji journée sans presse la ñuy fas yéene amal, ndax dañoo gis ne nguur gi buñ ci jógul ci faat presse bi la jëm, ndax li ñuy gis jëmul kër. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Éditorial googee sax fës na ci yéen kaay yu bari lu bu demee ni mandat gis ne te moo ne de démb presse bi la woon keroog bu ñuy fësal résultat yi tukkee ci élection présidentielle yi, neexoon na ñëpp, rawatina nguuru ko Bassirou Diomaye Faye, waaye tey ji mu ngi tàmbale di gàllankoor presse bu Sénégal. Le mandat ne gàllankoor gi am ca frontière u Gambie, chauffeur u Sénégal daanaka seen xol neexatul. Yéen kaa bi gis ne Gambie gi daanaka réew la goo xamante ne bari na ñol-ñol, nañuy waxeek nañu jëfee wute lool. Te moo ne de vice président bu Gambie yàggul dara bu mu diisoo ko Ousmane Sonko, xam le ne daañu indi saafara ci jafe-jafe yi tënk transport u Sénégal digganteem ak Gambie. Yéen kaa bi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal UMS di kuréel gi boot magistrat yi ne bëgguñu ku leen rax ñoomi nen, ba tax na duñu xaar ay universitaire di dugg ci seen biir. Yéen kaa bi di L'As ne horaire Tamba gangog lu toll ci ñetti juge jot nañ leen fa affecté. Loole nag doon lu metti lool UMS ci jamono ji. Fëgg nañ ci taabal ji, xam le ne mbir yi daa jaay dooleek yeneen ak yeneen, ba tax na bu ñu sañoon ñu xoolaat doxalin gi, doxalinu UMS. Wax nañ ko ci seen assemblée générale. L'info moo ñu ko xëyee, ba tax na dànkaafu nañu ne may nañu sañ-sañ jiitu réew mi mu bokk ci UMS am ci kaddu, waaye nag mayatuñuy kenn sañ-sañ goo xamante ne mun na caa dugal loxoom. Ñoomi nen daanaka bëggatuñu ku leen rax. Mu ngi ci yéen bi di L'info. Yéen bi di Source A ne Tambacounda doon na lu ñuy waxtaane, juge yañ fa yóbbu bees. UMS ne dafa doonul lu jaadu, ndax yëfi sanction lay nural. Bokk na ci tamit loolee la ñu gis ne daanaka bu wee mun naa dem ba gàllankoor réewum Sénégal. Yéen bi di Bés bi Le Jour ne gàllankoor tàmbale na am diggante Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne, gannaaw bu avocat Ousmane Sonko jëlee dogal ne daañu clamé ci yoon Madiambal Diagne, gannaaw kàddu yamu ne moom la yëkkati te tegginuwul di ko teg ci ndoddu premier ministre. Madiambal Diagne xam le ne itam ne moom itamit dina fas yéene yóbbu ci yoon kii di premier ministre Ousmane Sonko. Yéen bi di 24 heures nee na def ndànk Madiambal Diagne, bu deful ndànk mun naa tarxiis, ndax fa mu teg tànkam ratax na ci jamono ji. Maître Bamba Cissé di kenn ci avocat Ousmane Sonko fàttali ne kàddu yu ñagas a ñagas moom la Madiambal Diagne dëkkee di teg ci ndoddu Ousmane Sonko, ba loolee dañ ko war a lijjante ci kanamu yoon. Yéen kabi di Direct News jox kàddu ñoo xamante ne daanaka am nañ ci taxaw seetlu. Adama Gaye di taskatu xibaar gis ne na nguur gi def ndànk, rawatina bu ñu demee ba ay avocat di autosaisiru, daanaka di porter plainte seen client. Loole bu wéyee mun naa jur musiba ci réew mi. Alioune Tine jàpp ne Ousmane Sonko warta seetaan ba ku wax lu dëppoo ak yoon ci moom mu war ko yóbbu ci yoon. Loole bu wéyee mun naa gàllankoor lu bari ci réew mi. Yéen kaabili critique ne ndax fayantoo ca la ñu nar a soobu gannaaw li nga xamante ne mooy doxalin nguur geek ñañu jàpp ne xëy na jalgati nañu alalu réew mi, ndax ñooñee jalgati moo ci amam déet. Yéen kaabi di critique bëgg a gëstu li ni mel. Yéen kaabi di ñu gëstul itamit média yu Sénégal, daanaka presse gaa ngi ci yoonu sukuraat, ba tax na ëllëg incha Allah journée sans presse ci talaata ji. Ñoom ñu fàttali ne daanaka presse bi dañ leen xañ seen aide à la presse, xañ leen itamit convention yoo xamante ne jotoon nañ ko am, ñu bari ñu jox leen mise en demeure, impôt bi tegu ci ndoddu presse bu Sénégal. Yile jafe-jafe nag la ñu gis ne mënatuñ cee wéy, ba tax na daañu ngannaayoo seen bic ak seen kaddu ak itamit seen micro ak caméra, fas yéene ko denc ëllëg incha Allah ci talaata ji. Yéen a bi di Le Quotidien des ak ñun ci wàllub yoon. Coowal suuf tax na yaayu Marème Faye Sall, première dame ga woon, ak Adama Faye moom la ñu woolu ëllëg ca kanamu yoon ngir ñu déglu leen ci coowal suuf goo xamante ne moo leen topp. Dakar Times xëy di ñu jàngatal tolluwaayu Sénégal, ne ana fan la réew mi jëm, doon lu jaaxal Dakar Times ci jamono yoo xamante ne nguur Bassirou Diomaye Faye moo yor kilifteefu réew mi, waaye nag ci jamono joo xamante ne ñu bari ci askan wi seen yaakaar tàmbale naa tas, rawatina ndaw.
Ñi gis ne ñoo leen faloon ci jamono ji amatuñu yaakaar ci nguur gi ni mel. Mu ngi ci yéen bi di Dakar Times. Yéen bi di Le Soleil xëy duñu dégtal parti Pastef na mu doore, discours yak doole ga ñu am ci réseaux sociaux yeeg diaspora beeg financement yi. Yéen bi ne parti la goo xamante ne bari na jaar-jaar fu mu jaar ba yegg si tey ba yilif réewum Sénégal. Yéen bi di Sud Quotidien ne CEDEAO mi nga xamante ne daanaka yilif na Afrique sowu jant 50 at am na ko, kuréel gi ni mel lan mooy doxalinam ak jéego yi nga xamante ne def na ko boobu léegi. Yéen bi di L'Évidence ne Sénégal mujjuta def jéego, rawatina ay athlète am foofee ca Paris ca Jeux olympiques ya. Yéen cabinet loxob neen sëri ca ñibbi si waale wuñ ko fii ci réewum Sénégal. Yéen bi joxoñ ci baaraamu tuuma Kinos ne moo deful la ca war ba tax na gàllankoor am ci ay athlète u Sénégal foofee ca Paris, la France.
Ndox gu tar gi nga xamante ni dëkk bii di Madina Ngeye moom la ñuy dëkkee saa su ne, jamono ju ne ñu koy jooy ngir mu dak, di sàkku ndimbal ci njiitum réew mi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ànd ak ci liggéey bi. Madina Ngeye di dëkk bi ñu gën a ràññee ci Mbambaku, denc lool mboor ak taarix ci réewum Sénégal, di village natal bi nga xamante ni ña fay yeewoo takk lool, waaye ndox doon jafe-jafe bi ñuy joytu saa su kuréel wi ngànk bii le bànqaas ci njiital docteur Cheikh Tidiane Dièye. Waa Madina Ngeye mi ñu gën a ràññee ci Mbambaku ci ñoo ngi lay woo ci seen bile jafe-jafe ngir ak saafara. Nataal bii di ak teen bi ñu jëlee ndox saa su ne nekk teen wu xóot lool, ba tax yegg ca ndox ma jafe lool, te sax saa boo yeggee ci ndox mi, ndox mi ak melokaanam jégg dayo lool, teewul saa su ne moom la ñuy jëfandikoo, moom la ñuy naan, di ci togg ak di ci saafara suñuy mboolem jafe-jafe lu jural ndox. Madina Ngaye nekk fii ci commune bu Sagna, département de Malem Hodar, région bu Kaffrine. Kon ci biir Sénégal la bokk, nekk ci xolub Ndukumaan ak Saloum. Na nga jàllale message bi ba mu yegg ci ki nga xamante ni mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye mi ñu dénk wàllum ndox. Waa Madina Ngaye ñooy joytu lii ci njiital Seydina Ousmane Mbengue mi nga xamante ni mooy sopp na. Képp ku ci bëgg yeneen i leeral, mën nga woo Seydina Ousmane Mbengue ci téléphone 77 512 91 11, 77 512 91 11. Kon nag mbokk yi, joytug Madina Ngaye na ci ñëpp jàpp ngir mu saafaraw.
أحد.